Bismillahi rahmaani rahim. Salli ala xawsin wa xaysin wa xiyaas wa salliman yaaman mahabil abtiyaas. Maa ngi leen di nuyu bu baax, tey nuyu mbooleem mbokk yi may déglu ñëpp. Man la Seexuna Lo moom Sëriñ Ndaam Lo Ngaabu. May nuyu kuy dégg sunu kàddu rek, di ñaanal ñëpp jàmm, di jiital ci ñaan googu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér, balim fas yéene liggéey Sëriñ Touba lépp mu sottal ko te ñu ànd ko moom. Li doonoon sama kàddu rek mooy coow yi am jamono ji Ngaabu, muy coow yoo xam ne fu nekk la ko nit di déggee. Yàlla dogal itam ñu am ci responsabilité, ndax dañoo dëkk ci dëkk bi, bokk ci njabootu dëkk bi itam, am ay mbokk yu ñuy laaj jamono yi yëpp ay xew-xew yu am ci Ngaabu. Kon nag jot nañu leeral sëkk li xew Ngaabu ak lu mu doon. Ñu leen wax ne Ngaabu jàmm rek moo fi am, Ngaabu jàmm rek moo fi am. Xam naa daal lenn rek mooy yi nga xam ne moo waral coow yi, muy ñu wute pas-pas rek moo waral coow yi. Te loolu yàgg naa am ci jamono, ndax jamono joo gis rek kenn ku nekk ak la muy dund. Ndax ñun ñii di wax ak yéen, Cheikh Ibrahima Lo mi sunu maam jur sunu waajur bu góor moo sañcoon dëkk bi, mook Cheikh Amsatu magam. Cheikh Ibrahima Khalil mi nga xam ne moo nekk Ngaabu itam, moom ak man su ñaari bàyyee bokk benn baay. Man mii di wax ak yéen am naa mag ju jigéen joo xam ne mook Cheikh Ibrahima Khalil ñoo bokk ndey, bokk ak man baay. Docteur Mouhamed Ahmed Lo moomu ñuy wax, baayam ak sama maam ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Modou Lo Issa mi baayam ak Cheikh Ibrahima Lo mi sama maam ñoo bokk ndey ak baay. Kon lépp rek ci mbokk gi la. Xanaa di jubbanti ay mbokk yoo xam ne bi ma seetaani discours yi ñu doon defal ñoom ñooñu ca Dakar, jubbanti ay mbokk yoo xam ne la ñu wax damaa xamul fu ñu ko teg, ndax dañoo wax ne mboolem taalu jàng ba nga xamee ni moom la Serigne Touba defoon ca Ngaabu, Cheikh Ibrahima Khalil Lo moo fa nekk. Dëgg la, Cheikh Ibrahima Khalil mi ngi liggéey liggéey bu am solo ci alxuraan ci Ngaabu te ñëpp nangul ko. Waaye taalu jàng yooyu nag taalu jàng yu takku la, ndax man mii daara ji ma jàngee alxuraan Cheikh Ibrahima Khalil la tudd te bokkut ak Cheikh Ibrahima Khalil mii, ndax Cheikh Ibrahima Khalil mii sëñ Abdou Karim Lo moom Cheikh Ibrahima Lo mooy waajuram. Am na keneen ku ñuy wax sëriñ Mouhamadou Abdourahmane Lo, doomi sëriñ Daam Lo. Fii may waxee yow rek taxawal na daara joo xam ne Ngaabu 300 donga ña ngi fay jàngee alxuraan te kenn du fay weer, lépp seen lépp moo ko yor. Mi ngi tabaxaat daara joo xam ne lu mu gàtt gàtt 500, 600 donga wala 500 donga, muy 600 donga wala 500 donga dana ko jël. Kon xam nga liggéeyu sëriñ Touba yàgg na Ngaabu. Moo tax nit ki ñaare bu nekkee ci barab te maîtriser wu la muy wax, di bàyyi xel bu baax la muy wax, da ci am solo bu baax a baax. Docteur Mouhamed Ahmed Lo sunu waajur la. Maa ngi dégg ay kàddoom léegi mu wax ne Touba moom ku nu fa waxoon génnal, kilifa ga bu nu waxoon génnal ñaar ak ñett duñ ko dégg, duñ soxla sax ku nu jox alal jën defoon ci kër ya. Waaye Cheikh Ibrahima moom kenn mënu koo génne Ngaabu. Ñu ñaanuñ yàlla mukk ñu génn. Docteur Ahmed ñaanuñ yàlla mu génn Touba, Cheikh Ibrahima ñaanuñ yàlla mu génn Ngaabu, ndax ci Ngaabu lañ bokk ak Touba. Waaye nag ab barab boo fa nekkee te barab ba lépp aju ci Serigne Touba, muy Ngaabu ak Touba, lépp dafa aju ci Serigne Touba. Ndax tey jii fii ñu toog ji Ngaabu, bu sëñ Muntaxa waxoon ne Ngaabu damaa soxla mool ya nekk ci kër yi ñu dindi ko sax andil ma, incha allahu dañ koy dindi andil ko, ndax Ngaabu ak taalibe rek fi am. Sunu maam ya moom lañ xam, sunu baay ya moom lañ xam. Kon mbooleem ñi ci àll bi, li tax ma def audio bi, dafa am ay mbokk yu bari yu may woo depuis bi xew-xew amee ba léegi. Tey jii itam ay mbokk yu ma waat ca Brésil di ma laaj naa ma Ngaabu lu fa xewoon, Ngaabu lu fa xewoon nangam, ndax ndaje mi ngi def Ndakaaru nangam nangam. Moo tax naa ma ne naa leeral ngir ñëpp yëgandoo ko, xam ne Ngaabu daal dëkkub Serigne Touba la, taalibe Serigne Touba itam moo fa nekk. Ña wuute pas-pas itam ñoom la ñeel, waaye ñun de sunu lépp ak sunu ñëpp ci Serigne Touba la ñuy jeex ba fàww. Ñu ngi ñaanal nag yàlla defal ñëpp jàmm, yàlla defal ñëpp sutura, yàlla defal ñëpp tawféex. Ndax Cheikh Ibrahima Khalil moomu de sama mag la, boo ma woon tey yónni ma tey jii faaw ma dem. Docteur Ahmed Lo moom sama baay la, boo ma woon yónni ma tey jii faaw ma dem. Waaye pas-pas nag ak bëgg ak ngëm kenn du ca laal nit, ndax ku ca laal nit mbaa nga wax ci nit dara faaw ngeen di jote. Pas-pasu nit kenn du ko foyee, te ñun de amul lu du Serigne Touba. Te ñoom ñooñu, ñoom Cheikh Ibrahima Khalil, ñoom docteur Ahmed Lo ñooñu ci ngërëmal Serigne Touba lañ juddoo, ndax baayam ci sëñ Modou Lo Issa kenn la woon ci Cheikhul Khadim. Serigne Ibrahima Khalil moom itam baayam Cheikh Abdou Khadir, Serigne Ndaam sama waaju nettali na ma ne waroon naa julli ci àjjuma Touba, far saxaar gi raw ko. Ba mu ñëwee toog ci raay bi xaar ab diir, daal di jàng jas ba mu waahi ba muqaddimaat fii ci Ngaabu. Ba mu demee ba am demukaay ba dem, dafa dem jox sëñ Fallou Mbàkke loxo. Sëñ Fallou ne ko Abdou waaw góor, dégg naa la nga wax.
Ci Ngaabu la jàngi ges bu mu waahi ba mu xaddimaat ci altu Ngaabu bi. Ba mu demee jox sëñ Fallu loxo, sëñ Fallu ne ko dégg naa la nga wax. Kon kooku ak muritam ñëpp xam nañ ko. Kon nag nañu xam ne mbokk yi, muy ñi aju ci tariixatu muridiya, ñi aju ci beneen jamaaxa bu mu doon, dañu xam ne pas-pasu jàmbur kenn du ko foyee. Te ñun de suñ lépp dañ koo jël jox ko Serigne Touba. Tab taalibe jàmbur kat boo koy boo boo booy laal kilifaam, buy fayu ab sangam mën na ko bañ a yëg. Kon nag nañ fonkaat ñëpp, fonkaat war ma yëpp, fonkaat taalibe gi nu booleeg Serigne Touba. Koo xam ne bokk nga ci lenn ba ci yàgg doyatu la nga dem ci leneen, yow la ñeel. Waaye ñun lii ñu bokk de muy Serigne Touba, ci leen fas yéenee dund, ci leen fas yéenee dee. Du doonoo fekk suñuy baay ak suñuy maam nekk ci nañ ca nekk di déedéet, waaye Serigne Touba ci boppam moo nu doy, moo nu doy tey, moo nu doy bu ëllëgee itam. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Lii daa doonoon ab leeral boo xam ne mënuma koo bañ a ñàkk a def, bokk ak barab bi waa Ngaabu, bokk ak barab bi njabootu Ngaabu gépp itam. Waaye ñu xam ne daal Ngaabu daal li fi nekk mooy taalibe Serigne Touba lan, taalibe Serigne Touba lan. Dëkk boo gis nag am na ñu fa nekk ñoo xam ne ñu wutee pas-pas lan, waaye ku wutee pas-pas daal ca moom la yemaat. Waaye ñun Ngaabu moom suñ lépp Serigne Touba la. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.